Lan moo la jaral lii laa xamut. Daray àdduna jaru ko.
Ok, maanaam topp daal alxuraan képp.
Moustapha.
Topp waxu Yàlla yem si loolu dañ laa këf.
Non.
Xaaral.
Lii ma la wax kay.
Xaaral ma tontu la xaasan. Xaasan bul tontu, xaaral ma tontu. Léegi dafa am instant boo xam ne boo ci tollee nga topp yenn mbir yi, maanaam yow da ngay dem ba xam ne li nga xam ne sa xel da koo nangu, da ngay commencer di ko bañ. Ci loolu la ñu bëgg nga dellu si, ndax ñun du question dañuy nekk fii pour dem la piège ak yooyu, mais dafa am détails yu ndaw yoo xam ne dañuy bëgg yow nga comprendre ko, parce que boo ko comprendre li ci topp dafay am problème. Par exemple, comment commencer julli? Yow booy commencer julli dafa am nuy commencer. Xanaa da nga doo dem ci douche bi rek taxaw commencer julli, ah, wala nga ñëw rek taxaw fenn rek commencer julli. Yooyu yëpp da nga koy seet, te boo commencé dafa am yooyu wax ak yooyu def, enchaînement boobu successif boobu, loolu doo ko fekk ci alquran, doo ko fi fekk mukk mukk mukk, doo ko fekk fenn. Enseignement waaw, loolu suñu yonent moo ko jàngale te ci xaddis nga koy fekk. Kon lii la ñu bëgg nga prêter ci attention. Waaw, fii nag kenn du la fi bundu xatal, mais nañu 60 minutes dalal rek, defal ndànk, jëlal sa temps, bismillah.
Xam nga ma yow Alamine, balaa nga jàll, xam nga baat yooyu ñuy for ñoom for, Yàlla nee na xaafizu ala salawaati wa salaatu sa wa xoomu lillahi rek mooy nga njëkk a taxaw. Dafa fekk tekkiwul loolu. Parce que bu jàpp ni baat xëyaam duñ ko waxee rek taxaw la ci jublu, taxaw taxaw, déedéet. Suñu borom day wax ne jaala allahu alkaabata baytal xaraami xiyaaman linnaasi. Est-ce que mooy pour ñu taxaw? Déedéet. Xiyaaman linnaas mooy fii li ñuy joxe seen jaamu Yàlla. Xiyaam ko Yàlla taxaw boobu mooy wax pas taxaw julli, mooy ngeen taxawee julli, mooy ngeen joxe julli. Kon xiyaaman linnaas boobu, est-ce que mooy da nga dem ci kaaba rek nga taxaw, dafa la kaaba pour ñu taxaw? Déedéet. Xiyaam mooy ñu taxawee julli, taxawee jaamu Yàlla, taxawee booy kaaba gi, ñu taxawee la ñu war a ci kaaba ga. Moo xam kiy tawaaf la, moo xam kiy julli la, moo xam kiy ñaan la, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Waaye amul fenn foo dem Yàlla dafay taxaw. Am na fu mu njëkk a wax julli, njëkk rukkoo. Am na fu mu wax julli, njëkk a taxaw sax rukkoo. Yaa Maryamu uqnuti li rabbika wasjudi warka'i, na nga sujjoot, na nga rukkoo. Mu jiital sujjoot ci kaw rukkoo. Kon lii la ameen wax mooy lu leer. Alxuraan nit mënu cee tënku xam nooy jullee, formule bi ngay jullee. Foofu nga dem ci ki Yàlla yónni, moom moo xam ni ndax julli na. Waaye boobu ba léegi làmbaatu forfait, waaw, kon fee, kon fee, jël aaye fee, aaye bi ñuy layee ci Ibrahima alayhi salaam, wan tahhir baytiya li taa'ifiina wal qaa'imiina war rukka'i sujud. Nga ne kon taxaw, déedéet, li taa'ifiina la wax. Bu dee da nga ne boobu julli lay wax, kon julli tawaaf a jiitu si julli tawaaf, taxaw, rukkoo, sujud. Li taa'ifiina wal qaa'imiina war rukka'i sujud. Kon pourquoi nga seppi ci tawaaf bi? Déedéet. Kon lii mooy wan la lépp ci xel, xel ngeen koy teg, xel ngeen koy teg. Wallahi lii am na lu ko gën a yomb. Xaw paasan ñun liñ lay digal du leneen lu dul nga nekk ci njub. Jullit ñi di nekk ci jullit ci àdduna bi, borom xam-xam mënuñoo fekkee lii la Yàlla jàngale, mënuñu ko yére. Kon da nga ne jullit ñi wax dëgg Yàlla dañoo xamul dara, c'est impossible. Ñaata borom xam, ñaata monde musulman ngeen ne ñëpp dañ koo réere? Ñan ñoo ko xam? Ñi nga xam ne dañuy fortaatu ay aaya, ne ñoo nekk ci njub, ñoo xam li Yàlla wax. Lii dafa dëppoo sa xel. Kon jullit ñi duñu dëppoo ci réer jamais, ndax Yàlla moo garanti l'islam bii, moo garanti xeetu Muhammad salaam ni faw dañuy nekk ci am ñu nekk ci njub, faw day am ñu digal lu baax tere lu bon ba ilaa mi xiyam. Te ñëpp seet nañ ni pas-pas bi mi ngi commencé Inde jamono 1800. Ñoom commencé, ñoom Ahmed Khan la pas-pas bi commencé di law, di law, di law, di law ba yaatu ci ay nit. Bokk na ci ñi gën a lawal pas-pas ñaari raaka bi may Ahmad Subhi Mansour, nga xam ne égyptien la. Ay ñoom Rachid ñëw, ay ñeneen ñëw. Tey boo demee ci net bi nga gis ay Mansour Kayali. Ku ci nekk daa am sa pas-pas bopp. Am na si ñoo xam sax ñoom doon de gëm nañ parce que coraniste, waaye du tee ñun ni ñuy jullee ñuy jullee, ndax nee nañ julli moom fii lañ ko fekk nii la. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a weddi lépp sunna, moo la ñu bëgg a créer julli boo xam ne ñoom seeni biir xel xam nañu carrément li ñuy wax ne ko Yàlla jàngalewul loolu. Ma kon nit ki nag bu la rëy jàpp ak yàgg naa ci lii ba rus naa delluwaat, jomb naa delluwaat, ba tax nga téye ci loolu, mu wóor na ni boo tëddee nelaw da nga xam ni lii ma téye nii wax dëgg Yàlla maa ko ràbbal sama xel bopp, waaye nekkul loo xam ne moom la Yàlla jàngale. Cheikh Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Waaw, tamit yaa ngi naan nga bëggoon ñëw, bismillah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar oustaz, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Développement bi, leeral bi nga fi def, wax dëgg si Yàlla am na solo trop trop trop. Yàlla na Yàlla fay la. Yaa Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax. Mais Moustapha, yaa ngi bàyyi sa waa ji tey, gars yi di ko sëkkatoo de.
Non, Bassane xanaa Bassane sama waay la de, wax dëgg loolu moom dëgg la moom, sama waay la moom.
Moom man maa ko fi défendre, kenn du ko kii, dama ko defoon yoon bale rek. Moom dafa nekk Dans un doute
Alamin mu ngi koy défendre ci yow tamit.
Macha Allah.
évolutif la nekk. Waaw, may leen ko loolu rek.
D'accord. Fassane, man dama jàpp naa ne ku bëgg lu baax la nag. Xëy na daam yu dese leer ci moom rek. Oustaz, sa leeral bi am na solo, wax dëgg si Yàlla. Mbirum sujet bi ngeen indi, leeral nga ko bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla fay. Maanaam ñaari aay yi rek, oustaz, leeral bi mu ko leeral, bu taxoon foofu rek dana doy ci képp koo xam ne moom dëgg lay wër, dana leer ci boppam. Mooy yaa aay bi Yàlla wax ci yonent Yàlla Ibrahim, qad kaanat lakum uswatun xasana, ak bi mu wax ci yonent bi, laqad kaana lakum fi rasulillahi. Oustaz, ni mu ko faram-fàccee foofu leer na naññ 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 nañ. Kon ci yonent Yàlla Ibrahim, maanaam ngóor si saaxu nag, maa ngi dégg mu ne bi Yàlla di wax ci yonent bi, mu ne foofu Yàlla feddalewu ko. Man daal bëggoon naa mu wax ñu yan mooy ma jumtukaay yi ñuy feddalee wax ci arab, yan arab mooy feddale wax ci arab. Moom jaaxal na ma daal, wax dëgg si Yàlla. Kon gis nga bi yonent Yàlla di wax ci yonent Yàlla Ibrahim, da ko dafa tënk foofu, maanaam daf ñu wax ci lan lañ koy roy. Oustaz leeral na ko bu baax. Mais bu ne ci yonent bi da ko itlaq, moom tënk ko. Mais ngóor si saaxu moom da ko ba bëgg a tënk wax ji, dafa fexe bëgg a fexe ba tënk wax ji ne ci lii lañ ko war a roy, te Yàlla moom tënk ko. Boo xoolee ci même saar bi, am aya 50 ci même saar bi, suratul Ahzab, Yàlla bu mu wax ci yonent bi foofu, yaa ayyuhan nabiyu inna ahlalna laka azwajaka allati, ba aaya bi fu muy bu mu eggee wamraatan muminatan wa in wahabat nafsaha linnabi in arada annabi an yastankihaha xaalisatan laka min dunil muminin. Gis nga foofu Yàlla bi mu waxee yonent bi foofu daf ko ne xaalisatan laka min dunil muminin. Kon pour leeral ne itlaq boobu Yàlla itlaqoon fii, bu mu ñëwee dafa leeral yonent bi ne nag lii yow yaa ko jagoo, jullit ñi bokkuñ. Kon jullit ñi duñ la roy ci loolu, jullit ñi mbir mi nag duñ la ci roy, loolu yow yaa ko jagoo. Kon loolu day gën a leeral li Yàlla waxoon, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, da koy gën a leeral. Kon loolu Yàlla daf ko itlaq, moo tax bi mu egsee fii nag da ko sempi, mu ne nag xaalisatan lak min dunil muminin. Wax dëgg si Yàlla oustaz, Yàlla fay, leeral yi am na solo trop trop trop.
Ñu ngi ci leeral, macha Allah. Wax dëgg Yàlla.
Oustaz Moustapha, Cheikh Moustapha, xam nga ne sa waa ji moom dafa wuuteeg Mbàkke Saawa ci ñaari rakka yi, sëñ Assane.
Ah bon?
Parce que dama moom ci laay Yaxya dafa ne moom àndut ak Mbàkke Saawa ci aaya bi mu wax wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani. Moom dafa ne daal dafa gis ne wa iza kunta fihim fa aqamta lahum as-salaat, est-ce que du jéem a xool foofu, jéem fa saxal ñaari rakka yi? Waaw, ba nag ndax lu ngi ci loolu ba léegi wala?
Ah, man de waaw, am na ñoom tamit loolu la ñu wax, dañ naan bon loolu bu ko waxee fii dina daanu fii de, dina daanu bu baax a baax a baax a baax.
Bismillah.
Loolu paasan kay daanu.
Mais oustaz, wax dëgg si Yàlla, sa kii bi leeral bi macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Aywa, asalaamaaleykum.
Loolu paasan bu ko waxee non, dina daanu jël bu amul fenn. Non.
Kii Moussa Ba taayam xasanaat moo ko wax de, est-ce que doo leen ko jéem a dajji moom?
Non, tay Ousmane moom gëmul loolu moom. Tay Ousmane bi moom maanaam ñeenti ràkk lay julli. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ibrahima, ñoo lay nuyu bu baax.
Mais Assane, yow loolu yaa ko wax ci laa Yaxya, yaa ko wax.
Waaw, maa ko wax, mais loolu kay bu ñu tasee si panel yi, incha Allah, boo ñu bëggee ñu débat ñu débat.
Mu ne si débat fii.
Loolu tey du sujet bi, tey damaa bëgg a respecter sujet bi quoi.
Ah, si léegi ci la ñuy wax. Roy yonent bi la ñuy wax pour
Paasan, yow Yaxya daf laa tàncoon ba nga nangu ne daf laa tànc. Waaw, bul bàyyi gars yi ñu lay pousse nii moom. Leneen nag dañ lay tànc ba doo mën a am tontu bi.
Waaw,
da ngay noppi rek.
Mais kii Moussa Ba, wax yi daa jaxasoo lool. Sànq saxal nga ni paasan benn raak la doon julli, léegi nee na ñaar la. Mbokk mi ñëw ne nee na fee dafa weddi ñaar yi. Man ban paasan la ñuy gëm?
Loolu jaaxal na ma de, Paasan, bëgg naa la ci loolu mu leer.
Moom man Paasan, yow da nga bëgg a fooyee sa bopp nii.
Oustaz Aba.
Ah.
Même aay bi ñu leen firi fii keroog nag, Paasan def na ma ci lu mel noonu. Fa in kunta fii shakkin, dajawaat nañ ci laay fu Malik boobu, mu ñëwaat bëgg a wax man ci aay ji. Man koy aay ji yow ñoo ci dëppoo woon keroog, la moo tax nga bëgg a ñëwaat fii di ko indiwaat?
Subhanallah.
Keroog aay bi nii Paasan kon des fois dafa mel dafa am ñaari kanam de.
Allahu akbar.
Léegi Oustaz Aba, laaj yooyu nekk sourate Nisa 101 102 boo xamante ne yenn coranistes yi tamit dañ ci taxaw di wax naan seen ñaar rakkee foofu la ñuy taxaw. Mais foofu noonu Paasan sañu ko indi fii tey. Li tax sañu koo indi mooy boo ko indee dina nangu ni saaba yi doon nañu roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo leen doon jiite julli, te koo jiite julli moom da nga ko roy bu baax a baax. Moo tax xam naa tey jii moom Paasan boobu moom boo fa jaaree da ngay daanu ñaari daanu. Bi nga njëkk a daanu mooy la nga waxoon yëpp ne war ñu ko roy, da nga ci daanu. Waaye ba ci desaat mooy aay boobu bu ñu ci taxawee nga taxaw ci ñaari rakka dinañ la dóor ba nga tëddal sa bopp ni bàyyi leen mu dugg. Boo ci saxalee benn rakk.
Dégg nga, moo tax mu teel a déclaré moom teel naa déclaré moom.
Bu ko daajee du saas ngir Yàlla.
Moom Yëkkati na drapeau blanc bu yàgg.
aay boobu bu ko daajee. Oustaz, ngir Yàlla, aay boobu bu ko daajeegul nañ ko bàyyi ba mu assumé ko boppam fii, gars yi daaji ko ba mu tëddal boppam. Paasan, ñëwul.
Waaw, baax na, man xam naa maa ngi tàggatoo sax léegi, comme li ma benn 30 secondes laa bëggoon rek.
Yow soo bëggee plus que 30 secondes sax mun naa arrêté temps bi, yow loo bëgg.
Voilà, léegi comme li ma bëggoon expliquer rek, xam nga ñun aussi yéen mënoon maanaam.
Xaaral may la temps bi, xaaral may la ko, xaaral may la ko, comme ça kenn du la dagg, bu la dagg ma doole la jël.
D'accord, xam nga tey jii nii mënoo, maanaam tey jii mënoo leen a nangul seen bopp dara, bañal nu ko. Xadis tey man gëstu naa bépp xadis buy jàngale julli, gëstu naa ko, muy Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim, xam naa xadis yi jàngale. Waa xaaral, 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 xaaral ma ñëw rek. Léegi ñun ñëpp dëppoo nañu ni xadis amul benn xadis képp képp ngay yem mu jàngale julli ba mu jeex, amul. Il faut nga xëcc xadis fii, xëcc fee, xëcc fee, xëcc fee, dajale xadis yooyu pour mën a julli. Kon ça veut dire que ñun ñi alxuraan bu ñu nee benn partie kese doo fa dem fekk fa lu ñuy jullee complet, ñun loolu da ngeen na ko war a nangul, parce que xadis tamit loolu amu fa. Voilà, même ba si rakka yi, deux rakka yi ngeen wax, xam nga man gëstu Kutubu sitta yi, si juróom benn téere sunnit yi gëstu naa ko, mais amul benn boo xam ne yonent bi jàngale, non, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen ko mu ñëw.
Amul benn boo xam ne yonent bi mun nañ faa teg benn xadis boo xam ne yonent bi dafa jàngale naan la rakka booy julli nangam, rakka bi nangam la. Xam nga rakka yi yonent bi jàngale wu ko. Kon ça veut dire que ñaar yooyu ngeen di bëgg a bañal, loolu amul seen téere yi. Waaw, wasalaam.
Paasan.
Paasan, yow
Paasan moo dëgër fi dëgg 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 dëgg. Nee na kutubu sitta yi liir na ko, nee na.
Paasan, bul dem foofu, yow doo def rakk, Paasan. Ah, Paasan.
Paasan nag, yow maa ngi soog a xam nag pareegoo pour jël dëgg quoi. Wallaahi.
Allahu akbar.
Wallahi pareegoo quoi.
Yow wallahi yaakaar moom dina wax lii nii, dégg nga, c'est dégg lu mu wax. Paasan, ñun sax dañoo gëm sunna, mais dañ ci xadis yi dañ ci dox bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye léegi la du xaaral ma tisi ko saa waa ñu
Mu ne kutubu sitta yëpp nee liir na ko.
Loolu ma jaaxal.
Ma liir naa yëpp de, ma ne si mbirum julli, sujet julli, kutubu sitta yi dem naa si gëstu si mbirum julli, mais xadis yi si ñëw si di jàngale julli, benn xadis, benn xadis.
Soo nisaa yi ñaata mu jalal la?
Non, kon comprendre loolu li ma la wax de, dama laa ne si mbirum julli, loo xam ne sujet julli la.
Waaw, léegi soo nisaa yi ban mu jalal moo wax si julli?
Non, bëri na xadis bi wax si julli, benn képp la, mooy
wax ma xadis de, téere nisaa yi la wax, tome 1, tome 2, ba moo ci wax si julli?
Non, jàpp ma numéro yi de, wax dëgg fa Yàlla, moo war bu ma dëggoo rek numéro yi du ma ko jàpp. Waaw, mais man daal benn laa si gis, benn daal man ñu may debal ñëpp di leen laaj ci julli fa la ko yéen di jàngale, benn xadis boobu képp la ñuy indil, mooy waa ji bu mu génnee si jàkka ji ñi koy corriger.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te boobu sax boo xoolee julli boobu, waa ji bu mu génnee subhaana rabbiyal a'la tari faatixa amu fa, ñaareelu rukkoo aussi amul.
Déet, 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 Paasan, Paasan, yaa ngi dem feneen. Léegi wax ñu ci alquran fan la Yàlla jàngale julli kese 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 lépp ba mu mot.
Waaw, loolu laa la wax, nee naa leen yéen maanaam li ngeen nangul seen bopp ngeen nu bañal ñun. Parce que ñun gëm ne alquran dañuy
wax ngeen ko fii. Ñun damay la, ñun liñ la laaj alquran, waxuñu la benn saar de bu ñëw indi julli yëpp, waxuñu laaj loolu de. Fan la Yàlla wax ni fii la ñuy commencé julli, loolu dong lañu laaj. Waxuñ la nga indi saar boo xam ne Yàlla ci rek la julli yëpp, kenn laajoo loolu. Ñun mbaam ñi ngeen di commencé seen julli, dalilam lañuy laaj ci alxuraan. Ñun lépp lu ñuy def ci julli dañ la yonent bi nee na commencé leen nangam, wala yonent bi nangam la doon commencé, nga xam ne nii la doon commencé mu leer. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du toog nekk saxaaba yi il leen kay ma jàngal li ñuy jullee, déedéet, ndax yonent bi day julli.
Fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak. Boo nekkee si ñoom da ngay taxaw julli, ñu julli ànd ak yow. Kon saxaaba yi noonu la ñuy jàngee julli. Kon ñoom ñooy wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nii la kàbbaree, nii la rukkoo, waaye dañ taxaw ni kaay ma jàngal leen ni ngeen di commencé. Hadis boobu ngay wax, waaye daa dugg ci jàkk yi julli noo xam ne baaxul, ca la mu baaxulee la koy di corrigé. Kon da ngay boole ñaari bokkul. Yonent bi du toog naan kaay ma jàngal leen julli. Yow bu doon jàngal sa doom lekk, doon ni ko yor bee fay ma jàngal lu ñuy lekkee, da ngay bàyyi ba ndab li toog, nga toog ki ndab li, mu toog ki ndab li, nga ne ko xoolal nga lekk ni may lekkee, nii ngay dankee, mu xool ni ngay dankee, ni ngay sexe, ndax da ngay lekk yow. Ko yonent bi Yàlla da ko diggal julli, moo tax nam ko jàngalee mooy sallu kamaa ra'aytumuni usalli. Saxaaba yooyu nag nga xam ni ñoo yonu diine bi, ñoom ñoo xool ne yonent bi jullee. Moo tax Yàlla ni fa in amanu misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen gëmee kem ni ko saxaaba yi gëmee woon, teg nga si njub. Ni ko saxaaba yi gëmee woon nag mooy ni ko yonent bi doon defee gi defee ko ñun ñëwoon si ñun ni yonent bi ni ko doon defee. Kon lépp lu ñuy def ci julli A ba Z, dana la yonent bi ni saxaaba sàngam nee na yonent bi kat boo yeggee fii lii ngay def ba julli doon complet li ñuy jullee. Waaye yéen li ngeen laaj dong mooy fan la Yàlla wax ni fii ngay commencé si julli, boo paree nga teg ci lii, teg ci lii ba nii ngay jeexalee. Loolu lu ngeen laaj ak aaya ba la ko mën a jëlee indi leen ko, indiwa leen ko.
Bon, li may tontu daal leer na. Fa la ñuy commencé julli, jàpp la. Boo paree jàpp, xibla ngay jublu. Boo paree xibla nag, sànq indil naa la si taxaw ngay jublu. Boo taxawee rukkoo su jot, loolu ñëw na si Alxuraan, détaillé na ko. Wasalaam. Man xam naa ni foofu laa yem quoi, parce que daa am li ma war a liggéey nii.
Sa Aba, xam nga ñàkk xam uslub man moo tax moo tax dama koy wax ñun ci xadis.
Paasan
Maanaam ñàkk xam uslub bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ci xadis daf leen may problème.
Xaaral ma laaj ko, xaaral ma laaj ko. Paasan, yow doo allahu akbar?
Non, baatu allahu akbar loolu Yàlla tënkul kenn ni booy julli képp képp si.
Kon léegi yow da nga ñëw rek commencé Fatiha, da nga ñëw rek commencé
Non, non, laa ilaha illallah mi ngi fi, subhanallah mi ngi fi. Kon allahu akbar
Léegi kan moo la firndeel, kan moo la firndeel ban la ci?
Non, laaj, voilà, laaj ko ban moment la ci def ba pare Alamine.
Non, Yàlla joxewul foofu règle. Loolu kay lépp booy julli sax
Ah kon yaay xool li ma neex nga jullee noonu.
Non, pas ni ma neex.
Kon yaay xool li ma neex nga jullee noonu.
Ah, yéen moom xam naa ne débat ngeen bëgg.
Day julli bi tasaaroo, day julli bi tasaaroo.
Ya nee na Yàlla xool ba mooy weddal boppam de. Nee na Yàlla jàngal ni ñuy jullee, tey ñëwaat nee na Yàlla joxewul foofu règle.
Wax dëgg Yàlla.
Papa Assane, Papa Assane ci biir waxam mooy weddi
Dama ne comme yéen règle bi ngeen tënk ni allahu akbar rek.
Waa léegi règle jàngal la neex ci commencement julli, fan la ko Yàlla wax?
Commencement julli, li ma la ci wax leer, nee naa la julli booy commencé, lu Yàlla njëkk a wax dem jàpp ji la. Yaa ayyuhal lazina amanu iza qumtum ila salaati.
Waaye loolu jeex na, julli lañ la ko commencé.
Loolu leer na, mais si julli lay wax. Après boo paree jublu xibla, boo jubloo xibla nag, détail yi si kii yëpp, képp ku pare pour débat si man pare naa, am naa ay dalil ci Alxuraan.
Assane, di nga wax allahu akbar wala lan ngay wax? Dañu bëgg xam lan ngay wax.
Paasan, laaj bi Alamine laaj dafa leer. Dafa laaj ndax da ngay wax allahu akbar. Su fekkee doo wax allahu akbar, lan ngay wax à sa place? C'est une simple question. Bu fekkee yow doo wax allahu akbar rek, lan ngay wax à sa place?
Xam nga li ñu war a njëkk a lijjanti mooy allahu akbar bi, ndax loolu règle bu ñu instauré la ni.
Non, loolu c'est pas la question. Est-ce que da nga koy wax wala doo ko wax? Su fekkee da nga koy wax nga ne dinaa ko wax. Su fekkee doo ko wax nga ne non, waxuma ko, leneen laay wax.
Man du ma ko wax, man du ma ko wax.
Waaw, lan ngay wax à sa place?
Non, loolu c'est personnel. Julli moom lu personnel la.
Bu personnel Personnel.
Di ngay daw nag.
Non, li may wax si julli bi kay, loolu Yàlla laa koy waxal kay. Lu fi jar ma toog fi ne lii laa lay wax si julli bi.
Mbokk yi, Paasan a ngi daw tey ji nag, tey ji de Paasan daw na. Paasan moo xam ne musa daw laay, waaye bii de daw na de.
Non, man l'essentiel daal, sujet bi moo fi fekkoon, tontu naa ko. Wasalaam. Lii sax lii exception la rek, yéen a duggoon si sujet bi.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la de. Waaw, li nga fekkoon ne tontu nga ci moom. Paasan, bàyyi xel ci tontu yi ngay tontu yow tamit nag.
Moussa Paasan, dig naa ko fi soxna nag, dig naa ko fi benn soxna de.
Ah, yooyu moo ngi delluwaat ginnaaw de.
Mais Paasan xam naa mooy loolu.
Mooy delluwaat ginnaaw.
Day ñëw fi ba kale ni nangu na wala dinaa xooli. Bu demee beneen live waxaat fa leen, ndax ba bokk bi nee na fekk na beneen live mooy waxaat même yonent bi day sikki sàkk. Def naa fii, wax na ko fii ba ñoom ameen yëpp gërëm ko.
Léegi caat fan nga ma mës a déggee ma ne la yaqra'uuna al kitaab min qablik laqad jaa'aka al haqqu min rabbik? Loolu noonu yonent bi dafa doon sikki sàkk. Loolu fan nga ma dégg si?
Non, Paasan, diglu ma la. Xam nga yow live boobu ay boobu fii lañ ko jëkk commencé avant. Li ma la wax ni moo jiitu ci kii bi nii. Yow xam nga live bi ñoo ngi fi wax fi ñaari wax bi commencement live bi. Loolu am na wala amul?
Waa léegi man li ma laaj.
Waaw, diglu ma wax la
rek. Nii tey ne man dag maa dégg si benn live.
Yow xam nga
ma ne yonent bi day sikki sàkk, loolu ban live la?
Waxuma la loolu de, waxuma la loolu de. Da nga déglu ma expliqué la. Xam nga laaj yooyu fii lañ ko tegoon, Oussama di ko leeral. Mais bi nga fi ñëwee da nga ñëw nga wax ñaari wax. Léegi yow laaj ji niñ ko mujjee fi de, ñun ñëpp ñoo ci d'accord fii ba Moustapha yaakaar naa doon la may ay fleur. Léegi biñ demaatee fee bi ñuy débat man ak yow, Te nga doon jëli ay lay ca téere njëkk, man la bul dugg foofu noonu. Da nga ñëwaatoon den ma indi laaj, man la laaj bu ma ko indil parce que yow laaj ñoo ci bokkoon nuñ taxawee. Léegi lu tax ngay ñëwaat di ma ko istidlaaloo sama kaw, ñuy débat nga ma ko indilaat? Te yow laaj man ak yow ñoo ci dëppoo woon keroog.
Keroog li mu lu Oustaz Aba indi leer na. Man dama ko ne aaya boobu sama dégg-dégg mooy fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ila fas'al allazina yaqra'una alkitab min qablik. Loolu firiwul ni maanaam bul am sikki sàkk, bu fekkee da nga am sikk, loolu firiwul ni yonent bi daa am sikki sàkk. Man taxawaay boobu laa si taxaw.
Waaw, kon
Mais yow bu fekkee da nga ma dégg benn live, da nga ma dégg benn live ma ne yonent bi aaya bi def see sikki sàkk, nga wax ma foofu ban live la.
Waxuma la loolu de.
Kon de waxuma loolu kay, kon baax na. Man l'essentiel loolu la rek, man li ma fi waxoon loolu la.
Li nga ko tegtaloo, li nga tegtaloo mooy wane ni yow.
Dama ne la yow dañ doon, dama ne la yow dañ doon débat, man ak yow dañ doon débat. Xam nga débat nañ ci live Malick, dëgg loolu dëgg.
La lañ doon débat jour boobu?
Boobu lañ doon débat ci uhilla lakum laylata siyaam, mooy bi ngay dem di daliloo ci téere yi jëkk ya.
Alxuraan ñu def yeneen téere yi.
Waaw, ma ne la téere yooyu Yàlla la ko gëmloo, mais waxul la nga dellu ca.
Yow tamit problème xam lan mooy islam, loolu xam naa problème boobu moo la.
Waaw, wax islam ñun loolu moom passé du tey lañ koy jàng, wax dëgg Yàlla loolu moom bu ci desee rek.
Waaw, Abu Fatima moo ngi fi wala Abu Fatima daa dugg ruq? Boo demee ma ngay nelaw de. Maam Cheikh yaa ngi fi.
Abu Fatima du wàcc live yi, moo tax mu ngay nelaw.
Day nelaw rek. Maam Cheikh yaa ngi fi wala?
Oustaz, am nga concurrence léegi de. Tey gis naa xorom taal live. Ultimate taal live tey ay booru avant ngay taal rek, ñoom dañuy xaw a concurrence, ñoom Pape Malek, ñoom ñëpp a nga fa woon. Léegi ñoom dañuy taal live par jeudi, waaw.
Yéeg naa ci live ba de, xool kii Alamine. Dañ maa woo ni ma Moustapha xorom ñaa mooy def live, ñëwul, ma dem fa mu yéegal ma. Ba ma yéegale daal, ba ñu waxee pare, pa Male Oustaz Aba moo ñëw ni yow Moustapha dama laa bloqué, Aba dama koo bloqué. Man waaye yow yaa kon yow yëguñu ko woon sax. Xam nga lii mu metti mooy di mere comme te ni yëgul sax yow danga ko mere. Ñu waxtaan ak xorom ba yàgg daal mu wàccee ma, noonu lañ mujjee de.
Mu ne dafa ñëw bloqué ñun ñi.
Man ak yow
Moustapha yaa ko enregistré nag, yaa ko enregistré.
Maa enregistré lan?
Ma ne lu mu mer yaa ko enregistré quoi, yaa ko fekk si live bi enregistré ko.
Ban live? Man sama live moom ñëpp xam nañ dama koy enregistré.
Xanaa li mu wax da koo ñemewul.
Non déedéet, jour bi muy nettali waa ji julli bi, maanaam bi mu koy expliqué julli si alxuraan, yaa ko enregistré woon quoi.
Ban live la woon?
Mooy problème bi ci enregistré ko.
Non, live.
Da nga loolu fa dem, xanaa li mu wax nekkul dëgg.
Xam naa dafa dem seefam bi woo
jëmmi enregistré bu ko kii enregistré moo ko neexul rek.
Ah, bu dee li muy jàngal kii daa bëgg mu wasaaroo ñëpp jot ci. Mooy yiw kay loo bañ ko enregistré publier ko.
Mbacke Sakho da koo woo ci roq ne ko kii ko rëdd ko. Radd ko ba mu kii.
Ay Mbóosóor la fa doon wax, ay musiba yoo xamante ne nii ma def demande ba sonn. Live Moussa Camara bi ngay wax.
Waaw, Moussa Camara bi.
Waa live boobu noonu li am ba am mooy dafay jàpp boo yu bëri bëri dajale leen. Dina wax waxi tojaange yii mbóosóor, ma def demande ba sonn ñu bañ.
Maa la si boy.
Man leen su ma yéegee di ngeen xam ne lépp dëgg la, dina leer. Def demande ba sonn ñu bañ, ma enregistré ko. Ba mu rombee fii live bi nag mu ne kay xool nag ngóor sii ni mu doon jàngee aaye di jaxase, non seulement pas mal day yàq aay alxuraan yi.
Waaw, maa de na ko waate de.
Ça va, Pape Malé jàmbaar la de.
Mais day yàq aay déjà rek. Tey jii bi ñu doon débattre, man aay bi ma indi ak aay ba mu doon wax bokkul. Non seulement bokkul, waaye da ko ba mu ko jàngee da ko yàq. Du ko su ma reetaanee rek.
Non Moussa Ba, bul wax loolu, bul wax loolu, mus kii du yàq aaya. Pape Malé du yàq aaya.
Waaw wuy ma Non, Paasan, boo yàqee aay dañuy def ne la yàq nga ko. Fii bërki bii passé ba nga yàqee ba gars yi ne Paasan yàq na, mu ne ah Paasan même bu ko yàqee tamit day jàngkat la, xam nañ ni moom vraiment jàngkat la, donc ça peut arriver mu yàq ko. Mais Pape Malé li muy yàq ci ay dafa bëri. Pape Malé day yàq léegi li am ba mooy dama fa fekk ma wàccee ma.
Moustapha, bul yàq sama sujet bi léegi. Paase naka ngay jeexale si julli?
Alamin moo lay défendre waaye mooy dur ay xeer de.
Alamin.
Naka lay jeexalee lan?
Day jékki rek sax daw Du jot ba.
Booy booy julli noo koy jeexalee?
Man bu may non loolu mbir boobu xam nga ni may jullee man tey jii bu fekkee Yàlla laay jullil, am yi may wax sama biir julli, loolu man je pense que néew comme toog fii si wax nit ñi ni bu may julli lii laay jeexalee, lii laay tàmbalee.
Ngay julli wala sa bopp ngay julli?
Non, Yàlla laay julli.
Ngay julli wala Yàlla ngay julli?
Man Yàlla laay julli, Yàlla laay julli.
Waaw, Paasan, am na benn wax bu may dégg ngeen wax nag, man dama ko desee comprendre, mooy diine c'est personnel. Loolu maa lu gis jullu.
Non, man moom loolu xaw ma ñu koy wax la lañ si jublu, mais man moom jaamu Yàlla lu personnel la. Comme nii booy julli la naka la ngay wax te loolu
Personnel, bu personnel ngay kay ñun.
Assane, est-ce que da ngeen def julli mbooloo?
Ñu bari ñu koy wax.
Personnel ñun duñ ci jot di.
Diine lu personnel la quoi, damay dégg ñu wax lu bari.
Personnel de.
Man dama jaaxal trop.
En tout cas daal diine lu personnel la, man d'accord naa ak yow ci loolu.
Man Passé gu ma.
Oustaz Ba, boo julli loo da ngay booy kàbbar looy wax yow?
Paasan. Paasan, di ngeen julli julli mbooloo.
Man may julli.
Waaw.
Allahu akbar lay commencé kabar.
Al Amide, boo julli looy wax yow?
Allahu akbar.
Caat, boo julli looy wax?
Allahu akbar.
Paasan, boo julli looy wax?
Man balaa nga may laaj, allahu akbar.
Waaw, kon jeex na. Pape Mamadou allahu akbar lay wax. Touré, looy wax yow?
Allah, yaakaar naa muy nelaw.
Paase allahu akbar daal, paase allahu akbar.
Paasan, boo julli looy wax?
Si biir julli bi daal jeex na, li ma si war a wax xam Yàlla xam na, man xam naa, wasalaam.
Mo allahu akbar.
Paasan, est-ce que da ngeen di julli julli mbooloo yéen?
Moustapha sax ba tey jeex tàgg bu fayee nag comprendre.
Ah non, nañ tàggatoo ko, nañ tàggatoo.
Nañ tàggatoo, nañ tàggatoo.
Waaye kay sama salle bi xam tam mu daan xaw a dee ko.
Bàyyi leen Pa Assane, bàyyi leen Pa Assane. Pa Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax.
No jàmbaar la.
Moustapha, man gis naa ci ko am nee na alhamdulilah lay jeexalee julle ba pare, nee na ay bu mu teg tolo nee na wa axiru da'waahum
Ke ke Babacar Faye nee na waxul alhamdulillahi lazi ba wa kabiru takbira day commencé julleem moom.
Moom fu mu war a wax allah akbar loolu la fay wax léegi.
Lépp lay jàng nee na.
Nee na saa yi war a wax allah akbar loolu la fay wax.
Loolu la fay wax.
Am na ñu jeexale kabar, am na ñu koy jeexale tamit.
Léegi alxuraan leer na boo xam ne yéen ñu ko topp kenn boo ko sama am nu jullee. Man xam damaa xamul alxuraan moo leer wala yéen la leeru ci yéen.
Doy na waar de.
Ah, alxuraan leer na te yéen ñi ko topp yëpp kenn mu doon mu bokk ni ngeen jullee, bokk ni ngeen ko déggee. Léegi ci kan la leerul?
Dëgg la.
Ci yéen la leeru wala alxuraan moo leerul? Bismillah, benn am kay ngeen ne leerul si ñun moom, waaye wala alxuraan moo leerul. Ndax yéen ñu topp alxuraan kese, su fekkoon ne da ngeen tënku yéen ñëpp benn façon jaamu Yàlla kayfiya bi, ñu ne kat yéen lii kat mooy lu leer, ñëpp benn lañ topp. Mais yéen kenn bokk la sama li ngeen a jullee. D'accord naa fi, nangu ma fee, fee laa d'accord, nangoo fee, nii lay jullee, nii lay jullee, bokk li ngeen a jullee. Ba pare te ngeen ne alxuraan leer na, soxlawul tafsir. Kon lu waral ngeen wute yéen ñëpp? Kii déggee nii, kii déggee nii. Paasan ba demee fee ni benn rakka lay julli, benn ñaar wér benn lay julli. Bu ñëwee fii ni bàyyi naa benn, maa ngi si ñaar. Wax dëgg Yàlla, bu leen dugg ci loo xam ne da ngeen nax seen bopp, amul njëriñ. Parloo téye ci téye lii rek te mu wóor ne li ngay téye caaxaan la. Mag ndax ma xom wala yow ndax ma xom. Sa Moustapha, xam naa ñi ngi maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp.
Ah,